Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin al Mustafa wa ala alihi wa sahbihi sawil huda wal wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo yi ak siyaar yi alxalifatul am li tariqa al muridiya, al Cheikh Muhammadil Muntaxa al Basir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naal ci lislaam ak yoonu murit mu eggale yëpp te ñu ànd ko ak moom. Di dellusiwaat rek ci seen télé bi di Touba Vision, ci seen émission bi nga xam ne ñu ngi ko baaxoo di ko ànd ak yéen ci altine ak ajuma gu jot, di ci jàngat lenn ci dénkaane yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Muy émission bi ñu xamee at tarbiyatu bil himma. At tarbiyatu bil himma, comme niñ ko baaxoo daan waxee rek, mooy yar bi nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi doon yar ay taalibeem ci yitte ju kawe, amee ci ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko sëñ Modou Lamine Diop Dagana nettalee ca Irwa un Nadim, ba ko yonente bi alayhi salaatu salaam feeñoo ca Mbàkke Kajoor, xamal ko ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Na nga yar say taalibe ci yitte te bañ leen a yar ci njàngum kase. At tarbiya bil himma, buñ ko waxee, bokk na ci méthode yi nga xam ne sëriñ bi daan na ca yaree, mooy di laabiire ay taalibeem, di leen orienté, di leen teg ci yoon. Loolu taxoon na mu daan bind ay dénkaane di ko jëmee ci taalibe yi ngir xamal leen fi nga xam ne fi la ñuy teg seen tànk. Tey jii day mel ne sëriñ bi nekkatu fi, waaye maneef naa wax ne sëriñ bi mi ngi fi ba tey, ndax dénkaane yi mu doon dénk taalibe yi jamonoonte woon ak moom ba jamono yi ñu toll, ñun ñi tolloo ak jamono jii mën nañ cee jariñu, waaye ñi ñëwaat ëllëg it mën nañ cee jariñu. Kon loolu li muy wane rek mooy nitug Yàlla, ay jëfam wala ay waxam waxtu ne day ànd ak jamono, comme alquranul karim. Bu ñu xoolee jamono ju ñëw rek day mel ne alquran day doog a wàcc. Loolu nag nitug Yàlla dëgg-dëgg ak lu bàyyi ko ci suñ borom, ñoom ñooy man loolu. Ndax léeg-léeg nit ki bu fekkee ne borom xam-xam képp la, ay waxam mën naa bañ a doon wax joo xam ne day dëppoo ak jamono ju ne, waaye ki nekk aalim ba pare nekk aarif, ki xam ba pare nekk ku xam Yàlla, ay waxam du yam ak waxi keneen. Te amul sikk ci ne Sëñ Tuubaa, suñ borom subhaanahu wa taala dajale na ci moom ay mbir yu wuute yu baree bari yoo xam ne néewaana kum dajee ci moom. Borom xam-xam la woon, waaye ku xamoon suñu borom la, te loolu ku jàng ay bindam settantal ko da ciy feeñ leer ci nàññ. Xam naa day mel ne jataay bale jàll moo doonoon suñu juróom-benneelu jataay, mu juróom-benneelu jataay ñu jëloon lenn ci ay dénkaane yoo xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci sëriñ bi. Tey jii nag ñu dellusiwaat ngir jàngataat beneen dénkaane boo xam ne daanaka rek day làmboo kenoy yoonu murit, muy xam-xam ak teggiin ak jëf jëf ju baax. Su ko defee, bala ñoo ñëw ci leeral dénkaane bii nga xam ne sëriñ bi dénkoon na ko lenn ci ay mbokkam, dañuy ñëw ci leeral yenn question yi nga xam ne jotoon naa bàyyi ko ci mbokk yi nga xam ne ñi nga ànd ak ñun jataay bi. Ñu leen di sant bu baax ci ànd giñ koy ànd ak ñun. Kon xam naa dañuy nuyuwaale rek yenn ci mbokk yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci tasaare njàngaleem sëriñ bi ci anam gi nga xam ne mooy anam gëm gën a rafetee, te ñoom bu seeni kem bëree rek lu bëree bëri ci njàngaleem Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu dana leer. Lu ci mel ne daairatu Rawdi Rayaxiin doon daayira bu ñu xam ci sàmm ndonal sëriñ bu mag bi, te sëriñ Saalix joxoon leen ndigal lu jëm ci màggal gi, ñu koy gàttanu gàttanu bu am solo.
Di ci berndeel tamit boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy ñëw di màggal si ci seeni ruu. Ndax ñu bàyyi xel ne berne yi du berne yi ndab rek. Li ñuy wax naan xiral awaani li duyuufil awaani wa xiral maani li duyuufil maani. Gan ñi nga xam ne moom gan ndab lañ, ñoom ci màggal lekk gën a doy, naan gën a doy, buñ soxlaa tëdd tëdd, ñoom daanaka loolu moo leen yitteel. Waaye nag daa am gan ñoo xam ne ñoom duñ gani ndab, dañuy gan ñu am maanaa, ñoo xam ne ñoom dañoo ñëw ngir jéem a gëstu si sëriñ bi, jéem a xam lan mooy muridisme, jéem a xam tamit doxiinu murid yi mooy lan ak njàngaleem sëriñ bi. Ñooñu nag ñu leen di terale mooy ci xam-xam. Moo tax ñuy liggéey ci xam-xam ci anam goo xam ne yaakaar naa ñiy màggal si waxtu wu ne ñi ngi seede liggéey yu rëy yi nga xam ne waa Rawdu ñi ngi koy liggéey ci xam-xam, muy di bindaat téere Sëriñ Tuubaa yi, di ko dëppale ak jamono, di ko diraasa, di jàngat li ne ci biir ak di leeralaat njàngaleem sëñ bi bu baax a baax ci anam yu wuute lool, ci ay waxtaan yu ñuy def ak ay téere yu ñuy bind di ko tasaare. Waaye noonu tamit la ñuy siyaare waale waa ar-Rabita al-Xadimiya, di mbootaay goo xam ne daanaka ñi ci ne ñëpp ay ndaw lañ, te ñoom it liñ wax ci Rawdu Rayaahin rek la ñuy wax ci ñoom, tasaare njàngaleem sëriñ bi, di jàngataat mbindum sëriñ bi, di ko gën a bindaat, di ko gën a dëppale ak jamono. Ku ci mel ne suñ mbokk sëñ Abo Madiana Souhaïbou Thiaw, ku ci mel ne suñ mbokk sëriñ Mamor Mbacke Amdi, ku ci mel ne suñ mbokk sëriñ Seexuna mu sëriñ Mortada Fadilu, ak ku ci mel ne sëriñ Issa Gueye, ak ku ci mel ne sëriñ Mouhamad Bamba Darame, ak sëñ Mouhamad Bamba Sène, ak ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di rafetlu liggéey bi ñuy liggéey, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nangu lépp te boole leen ca mbooloo ma nga xam ne moom la sëriñ bi doon ñaan ca Mafatihul Bisri al Kubra, wali yahab bi kulli xarfin minha jamaatan xaadimatan wa sunha. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga may ma mbooloo moo xam ne dañ may liggéeyal, te nga ñoŋal leen, na nga leen aar, na nga leen sàmm. Kon dañuy dikk ci laaj yi nga xam ne moo rotoon ci jataay yële jàll. Am na ci mbokk moo xam ne da doon laaj ndax kiñaan dafa doon loo xam ne day aju ci alal kepp, ndax nit ki buñ koy iñaane dañ koy iñaane ci alalam rek mu daal di cay yem. Déedéet, iñaan gën naa yaatu loolu. Iñaan moom niñ koy waxee ci arab dañuy wax ne tamanni zawalu niami anil xayri, mooy nit ki di mébét xéewal yoo xam ne suñ borom da koo defal doomu aadama, ngay mébét xéewal googu dañ ca moom, teqali ko ak moom. Xéewal nag yaatu na lool, day mel ne alal ci xéewal la bokk, alal xéewal la, waaye njaboot xéewal la, xam-xam xéewal la, daraja xéewal la, ak yu baree baree bari yoo xamante ni day dugg ci xéewali suñ borom yi. Nit mëneef na ko ñaane ci alal ju ko suñ borom defal, Yàlla may ko alal ju baree bari, xëy na yow Yàlla suñ borom mayu la alal, soxal di naqari ak a mett ci alal jooju ngay gis mu di ko yor wala mu di ko jël di ko dugal ci ay procès yoo xamante ni yu neex suñu borom la, man nga ko caa ñaane. Waaye ci xam-xam it iñaan dana ci am, te loolu ku jàng histoire borom xam-xam yi jiitu woon da nga gis ne am na ci ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ay buur doon nañ leen xorñoññal, leen mettital ngir lan? Ngir xam-xam bi nekk ci ñoom ñu koy jàngale di yee doomu aadama yi ba njublang yi nga xam ne buur yi ñu ngi ko daan def ñu ciy tàmbalee yeewu. Suñ demee ba yëg lu mel noonu leen xorñoññal, ba sax am na ci ñoom te ni génne nañ leen barab yañ nekkoon, ñu dem ci yeneeni barab ngir mën faa eggale seenum njàngale. Ba ci sax léeg-léeg boroom xam-xam ak moroomu boroom xam-xam, boroom xam-xamam, léeg-léeg it iñaan mën naa am seen biir. Ba ci tariqa ak moroomu tariqaam, iñaan mën naa am seen biir. Tariqa bee am ay procès yoo xamante ni ñu ngi koy taxawal, te xëy na ñee procès yooyu ni ko ñuy mënee mënee wuñ ko noonu, iñaan mën naa am seen biir, ñuy wax wax yu ñaaw di ko jëmee ci ñeneen. Ba ci nit ak moroomu nitam, boo xoolee ci kër yi, mag ak rak mën na caa am, kii suñ borom defal ko alal, wala kii suñ borom defal ko daraja defalu ko kee, kii suñ borom defal ko xam-xam te defalu ko kële. Kon daal iñaan moom Doon na lu yaatu loo xam ne deefu ko tënk rek ci alal, waaye mën naa gën a yaatu ci alal. Mën naa doon ci xam-xam, mën naa doon ci daraja, mën naa doon ci alal, mën naa doon tamit ci yeneen wàll yu baree baree bari. Waaye foofu ñuy bàyyiloo xel li ñuy tuddee alxasad muy kiñaan ak li ñuy tuddee xibta muy ñeetaange bokkul. Ñeetaange moom dara nekku ci. Xibta mooy lan? Sa moroomu jullit suñ borom may na ko xam-xam, nga ñee ko ngir bëgg a am xam-xam bu mel ne moom. Wala suñ borom may na ko alal mu ci def lu baax, nga ñee ko ci alal ji ngir bëgg a def lu baax li muy def. Wala suñ borom jox na ko daraja, waaye darajaam mi ngi ciy dimbale nit ñi, nga ñee ko ci loolu ngir bëgg a mën a jàppale doomu aadama yi. Loolu moom dara nekku ci, loolu lislaam terewu ko. Waaye lislaam li muy tere rek mooy suñ borom defal nit xéewal ngay mébét ak a yéene xéewal gi dañ ci moom. Ñaareel bi, iñaan ndax am na nuñ koy mën a xàmmee, ndax am na ay signes yoo xam ne kum ne ci yow mëneef naa jàpp ne dangay iñaan. Waaw, iñaan de signes yi buñ doon wax rek mooy masalan nit koo xam ne yéenewut nit ñi aw yiw, loolu ci xeetu iñaan la. Mooy nit koo xam ne moroomu jullitam moom gis mu ne ci yiw, ma ngay ñaan mu teqalikoo ak moom. Wala sax saa bu gisee moroomu jullitam nekk ci aw yiw, moom dana yëg ci xolam daal naqaru xol woo xam ne wér na ko ne ci moroomu jullitam mee la jëm. Loolu kum ne ci yow rek jàppal ne iñaan mi ngi ci yow. Waaye am na ci nag boo xam ne day nëbb, am na ci boom te ni day feeñ. Moo tax suñ borom wax ci alquran min sarri xaasidin isa xasada. Yonent bi alayhi salaatu salaam na nga muslu ci ayu aji iñaan saabu feeñalee ak iñaanam. Léeg-léeg nit mën na ko feeñal, nit léeg-léeg mën naa iñaane moroomu jullitam ba wax ko ci làmmiñam sax te du ko tey. Loolu day am léeg-léeg. Da gis comme léeg-léeg day wax ci kàddu jëmee ko ci nit, day wér ne kii li mu wax seetluwu ko sax, waaye bu ko seetlu woon du ko bàyyi muy génn ci làmmiñam. Kon loolu léeg-léeg mën naa am. Waaye bu dee bi nëbb nag, nga xam ne xëy na nekk na ci nit ki waaye mi ngi jéem a bëre ak bakkanam ba du ko feeñal, boobu sax moo gën a néew dansé dëgg-dëgg ci bi nga xam ne nit ki daf koy feeñal ba kam koy jëmee ci moom di ko xam. Kon yàlla nañ ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala musal. Lan moo koy saafara? Iñaan li koy saafara mooy ab jullit bu bëggee mucc ci iñaan mooy lu moroomu jullitam am rek mu yéene ko ko. Boo yéenee nit ñépp aw yiw, suñ borom subhaanahu wa taala mën na laa muccal ci iñaan. Mooy ku ne ci yiw ku ne nga yéene ko ko, waaye doo ci yam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala saxal ko ca moom, saxal ko ca ay loxoom. Looloot mën naa dimbale nit ki mucc. Ñaareel bet doomu aadama xam ne ki ngay iñaane ngir xam-xam bu ko suñ borom jox, wala ki ngay iñaane ngir alal ju ko suñ borom jox, wala ki ngay iñaane ngir daraja ju ko suñ borom jox, iñaan mënu koo dindi. Ndax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala def na ko ba pare. Comme que nag Yàlla moo ko def, gërëmal dogalub suñu borom. Dafa am waykat bu waxoon wax ju am solo, muy imaam Aliyu lañ koy askanele. Dafa ne radina xismatal jabbaari fiina lana ilmun walil juhalaa imaalu. Ne nag cërub suñ boroom bi nga xam ne mooy séddale, gërëm nañ ko. Ñun de suñ boroom defal nañu xam-xam, waaye ñi nga xam ne dañoo réer, dañoo sànku, suñ boroom defal na leen alal. Kon day mel ne xam-xam bi suñ boroom def ci moom, gërëm na Yàlla mi ko def ci moom. Waaye ñee it xëy na xam-xam newut ci ñoom, waaye alal suñ borom defal na leen ko. Kon day mel ne reconnaître na alal ji nga xam ne suñ borom jox na ko ñële, waaye xam-xam bi nekk ci moom it gërëm loo na dogalu suñ borom, di ko sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Lan la ñuy déggee ci loolu mooy nit ki li nga koy iñaane moom, comme ni ñu ko waxee sànq, iñaan mënu koo dindi. Sëñ bu mag bi radiyallahu taala anhu daa waxoon wax ju am solo ci Mawaahibul Quddus ne wa in yasuuka ma qadallahu samad fala tazalu fi garamin wa nakat. Bu fekkee ne li nga xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala da ko dogal day xëtt sab xol, dalay metti, dalay naqari, doo dañ mukk di ànd ak njàqare xol. Moo tax nit ku iñaan daanaka pour mu am xel mu dal dana jafe lool. Waaw, bokk te ki nga xam ne moom Ku iñaan moom naanaka li ñu wax naan no stress lay dund moom. Moom du yëg dara moom, addunaam lépp tabaarkàlla. Waaye nit ki bu iñaanee daanaka day taqoo ak njàqare xol waxtu wu ne. Ndax ki muy iñaane, saa boo xëyee da ngay gis suñ borom di ko gën a yokk, xam-xam ba day gën di yokk, bu dee alal, alal ja day gën di yokk, bu dee leneen it saa boo xëyee yaa ngi gis loola di gën di yokk. Kon lan lay jur mooy sa xol di naqari ak di metti te doo ci man dara. Kon gërëm dogalub suñ borom, waaye di ñaan xéewal googu nga xam ne moom la suñ borom defal jaam bi muy yokk, waaye ànd ak nag yéene mbooleem doomu aadama yépp aw yiw. Ku ko def daal Yàlla mën na laa muccal ci iñaan, te képp ku ci mucc ku ne na la wér ne moom àjjana mën nga caa dugg. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam garanteel na ab saxaaba ci dugg àjjana ngir xolam iñaanewu ci benn jullit. Kon Yàlla nañu ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala musal. Am na ci mbokk yi ku laajoon muy jamono ji ñu toll, ku ne xam ne ñu ngi dund mbas moo xam ne laal na àdduna bépp, muy coronavirus wala COVID 19. Maneef naa wax ne tasaaroo na ci àdduna bépp, daanaka continent boo dem da nga ko fekk. Mu doon jàngoro joo xamante ni yàgg na, nit ñi ñu ngi jànkonte ak moom. Waaye liñ doon wax muy tawakkul ak tawaakul, muy wàkkirlu ci Yàlla ak ndak féeteerlu rek bañ a def dara. Ndax ki nga xam ne moom day dund ci jamono ji ñu toll actuellement te feebar bi tasaaroo ci àdduna, mu ne daal day dund noonu rek, doyloo na Yàlla, du takk masque, du protéger boppam, du sàmmonte ak mesure barrière yi nga xam ne waa état joxe nañ ko, muy ministre bi yor wàllum wér-gu-yaram joxe na ko, muy masalan joxante loxo di ko wattaniku, ak mu xaalatatu annaas, di jaxasoo ak nit ñi, ak tamit bañ di raxasoo xeet yu ni mel, ngir ne daal doyloo na Yàlla. Ndax loolu tawakkul la? Déedéet, loolu moom du tawakkul. Ndax lislaam ci boppam dafa am lum ñu jàngal. Dañoo ne sixatu al abdaan muqaddamatun ala sixati al adyaan. Wérug diine, wérug yaram da koy jiitu. Wérug diine, wérug yaram da koy jiitu. Loolu mooy lan? Suñ xoolee jaamu Yàlla yu baree bari, suñ borom da koy sant nit ngir mu def ko. Waaye léeg-léeg jaamu Yàlla googu ngir nga mën koo def, boo amutug wér doo ko man. Masalan weeru koor dañ cay sart nit ki nga xam ne mooy woor mu wér. Su fekkee ne wéroo, am jàngoro ju ne ci yow joo xam ne dem nga ci médecin, médecin bi xool la, consulter sa yaram, gis ne kat yow jàngoro sàngam mi ngi ci yow, boo wooree mën na laa andil jafe-jafe, mën nga caa jaaree faatu wala yu ni mel. Su boobaa woor gi Yàlla moo ko santaane, waaye lee la médecin ba wax moom la lislaam di digal nga def ko. Comme que nag ñun daa am ñu ñu wóolu ci suñ diine, muy sëriñ si, ba suñ waxee ñu jëf, suñ teree ñu bàyyi. Ci mbiri àdduna yi tamit daa am ñoom te ni dañ leen caa wóolu, doyloo leen ci, muy médecin yi. Ndax ku ci feebar ku ne boo demee seeti am médecin, daanaka lu mu la digal da nga koy def. Kon yi nga xam ne moom lañ digle ne nañ ko def ngir sàmmonte ak moom ba mën a mucc ci feebar bii nii, kon jullit bu ne war na ko def ngir mën a mucc ci feebar bi. Def gi nga koy def, da nga koy def ngir wormaal orientation yooyu nga xam ne moo bàyyi koo ci ñoom. Ndax ki ko defut it mën na caa jëree ay lor. Masalan masque yi ñuy takkaloo doomu aadama yi, ñu bari duñ ko nangoo takk, te ku ci dajeek police yi ci mbedd mi, buñ la jàppee mën nga caa fay alal. Te yaakaar naa takk masque moo gën a yomb fay loolee ñu lay fayloo. Bu fekkee ne xëy na amoo benn jàngoro, amoo benn feebar boo xam te ni mi ngi ci yow, boo ko takkee du la andil ay jafe-jafe wala yu xeetoog yooyu. Kon li gën mooy nga def ko, daldi nag doyloo sa borom nag, ndax bàyyeeg sa bopp borom bi subhaanahu wa taala. Ndax yow protégé wu nga, aar nga sa bopp. Masal na yow mi nga xam ne da nga ne doo ko def, dugg ci oto koo xam ne feebar bi mi ngi ci moom, mu sëqat, nga noyyi sëqat googu, wala mu laal la, après nga jël say baaraam laal sa bët wala sa xarkanam wala yu ni mel, feebar bi ñëw ci yow. Ndax loolu tawakkul la? Déedéet. Yow yaa deful la nga war a def. Ndax boo protégé woon sa bopp, aar sa bopp, suñ borom mën la caa muccal. Kon nañ bàyyi xel loolu. Dafa am tawakkul ak tawaakul. Tawakkul mooy yow sabab yi la sa borom sant yaa ngi koy def, la ca des nag nga bàyyi koog sa borom. Comme Yàlla borom subhaanahu wa taala lan la ñu digal mooy liggéey. Liggéey dañu ko digal, waaye waxoon nañ ne liggéey taxuta am.
Da nga gis nit kuy liggéey di sonn lool te du am. Loolu suñ borom la soob. Waaye yow ci sabab yay tax nga mën a am jaar ca. Waaye ki am ne moom daa toog fi mu toog, nanguwut a liggéey, nanguwut a fas si xànc ak moroomam, te bu ñu waxee mu naan dëkk bi daa naqari, dëkk bi daa metti, nangam nangam ak yu ni mel. Loolu moom wax dëgg Yàlla dëppoowut ak li lislaam jàngale. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Bu dee laajum ñetteel bi mooy comme ci xasaayid yi, am na ñoo xam ne jamono ji ñu toll xëy na dañ koo gën a jël teg ko ci kaw alquranul karim. Ci ban anam? Mooy xëy na ñoom duñ jàng alquran, te boo leen laajee seen lay dañuy wax ne ci mbindum sëriñ bi la ñuy sukkandiku. Lu mel ne li sëriñ bi wax ca Nuru Daarayni: wajaal kitaabatiya min sal yawmi fawqa salaatin qubilat wa sawmi. Comme bayit boobu, yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga def sama mbind mépp mu kawe julli ak koor gu ñu nangu, mu kawe julli ak koor gu ñu nangu. Te foofu ñu bàyyi xel ne sëriñ bi wajaal la wax, wajaal defal, kon day ñaan. Foofu du'a iya la ñëwee, sëriñ bi day ñaan. Teewul nag gis nañ ci mbindam mu wane lépp lum ñaan suñ borom rek, suñ borom subhaanahu wa taala defal na ko. Waaye ndax loolu dañ cee war a mën a déggee ne comme que sëñ bi wax na loolu, man su may jàng xasida dootul jarati may jàng alquranul karim? Déedéet. Loolu lan lañ ci déggee dëgg-dëgg? Mooy leede ki koy jàng moom muy xasaayit, ki koy jàng mi ngi jëfe ndigalul sëriñ bi. Te ni sëriñ bi taralee ci jàng alquranul karim, taraleewu ko ci jàng xasida. Am nay jamono bu yàgg, am na article buñ ci bindoon bu yàgg a yàgg, muy bi phénomène bi di tàmbalee feeñ. Ma cay wax ne léeg-léeg ñu bari ni ñuy sukkandikoo ci firi xasiday sëriñ bi ci la ñuy daanoo. Da ngay gis koo xam ne day wax ne li sëñ bi wax ne tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Samay mbind day eggale ci Yàlla ci lu dul muy weet di dugg ay xalwaak yu ni mel. Ñu bari dañuy ñëw rek daane samay xasida day eggale ci Yàlla. Te ma ne tuwassilu aqlaami, sëriñ bi ay aqlaam la wax, samay xalima, aqlaam. Xalima du caagi ne lenn rek la, jamoo la, mbooloo lay wane. Man gis-gis bi ma amee foofu mooy damaa jàpp ne sëriñ bu ne tuwassilu aqlaami ilallahi abidan mooy lépp lu sëriñ bi bind rek mën naa eggale taalibe bi ci Yàlla. Du caagi ne xasaayit képp mooy mën a eggale taalibe bi ci Yàlla. Masalan wasaaya yi muy dénkaane yi ñu tiim di ko leeral, murit bi nga xam ne mi ngi koy dégg di ko jéem a jëfe comme ni ko sëñ bi diglee, lépp lu ci sëñ bi wax ci ku jëfe nangam da nga am nangam, mën nga ko am. Te kon mën nga caa jaare egg ci sa borom. Téere yi nga xam ne mooy ay manzumaat ilmiya, muy téere xam-xam yi nga xam ne sëriñ bi daf koo bind, li ko tàmbalee ci Tazawudu Sigaar ba ci Masaalikul Jinaan ak li ne seen diggante ci ay téere. Téere yooyu képp ku ko jàng, la nga ca war a xam ci sa wàllum diine, moo xam muy fiq wala tawxid wala tasawuf, boo ko ca xamee jëfe ko, mën nga caa amee alwusul ilallahi taala, muy egg ci Yàlla. Kon buñ jël aqlaam yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ay xalimaam, bëgg ko tënk rek ci xasaayit. Waaye foofot dañuy juum, dañuy wax ne day eggale ci Yàlla te duñ leeral mbir mi dëgg-dëgg. Kan lay eggale ci Yàlla? Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan. Aabid la sëñ bi wax de, aabid ku jaamu Yàlla. Du caagi ne da ngay jàng xasida ba pare nag négligé ak jaamu Yàlla, daan ne da ngaa bëgg a egg ci Yàlla. Déedéet, loolu moom mënta ne moom. Jaamu Yàlla moom boo ko négligé bëgg ci am alwusul ilallahi taala, loolu mënta nekk. Kon li gën ci murit mooy na boole jàng alquran la nga xam ne moom la ca warloo ak boppam, muy waqaf bi war ci moom. Xasida tamit loo ci man ci jàng ko nga di ko def, ndax Alxuraan, jàng gi nga koy jàng, lan la lay jural? Mooy tiyaaba. Ndax moom boo koy jàng ñu la ciy bindal tiyaaba. Xasida nag, jàng gi nga koy jàng man nga cee jëlee tiyaaba. Loolu moom ndax ci alxuraanul karim la ko sëriñ bi balloo, ci la ko génnee. Lii nga xam ne tamit moom lañ war di wattaniku mooy di jël xasida di ko teg ci kaw alxuraanul karim. Sëriñ bi boo demee ci Masaalikul Jinaan, alxuraan sax dalay tere nga jël ab téere teg ko ci kaw alxuraanul karim. Moo xam muy téere bu mu mën a doon, nga jël ko teg ko ci kaw alxuraanul karim, loolu dala koy tere. Ba sax nga ci ngeganu moom alxuraanul karim wala nga koy doyee dal, yooyu yëpp sëriñ bi dala koo tere. Ki la tere loolu nag ba pare digal la ne la da nga koy durus, di ko jàng, di ko settantal, wax la li ci ne ci ay njariñ ak ay ngëneel ci ay barab yu fasantikoo yu baree baree bari. Doy na ci rek li mu wax ci Masaalikul Jinaan: fa man araadal qurba min mawlaahu fal yaqra'il qur'aana la tansaahu. Nga xam ne way woowu sax ci liggéey bi nga xam ne waa Arrabita al Xadimiya def nañ ko ci diwaan bu am solo boobu, nga xam dañ cee dajal lu mat 28 ci ay manzumaat ilmiya, muy téere xam-xam. Wax nañ ne sëriñ bi cosaanul way wi andi na ko ci Masaalik, waaye bàyyi ko wut ci moom. Am na xasida gu am solo gu am benn borom xam def na ko di ci tàgg alxuraan, di wane ay ngëneelam yu ci ne. Foofu la ko sëriñ bi jëlee, xëy na daa soppi tuuti maanaa bi muy waxin wi. Mooy képp ko xamante ni bëgg ngaa àgg ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala, na ngay saxoo di jàng alxuraan, wala képp ko am bëgg ngaa jege Yàlla borom bi subhanahu wa taala, na ngay saxoo di jàng alxuraanul karim. Kon ku bëgg a jege Yàlla nay saxoo di jàng alxuraan. Yow mi jël xasida masalan ala sabil misal ne xasida moo gën a kawe lu dul alxuraan masalan ala sabil misal, dañ lay laaj ne la yow ban texte nga sukkandiku ba wax loolu? Du ci mbindum sëñ moom. Sëñ Tuubaa moom duñ gis fenn ci am mbindam muy wax ne xasaayid yi nga xam ne bind na ko moo gën a kawe alxuraan, déedéet. Wax ne ne xasida yi moom la Yàlla gën a bëgg ci mbindum keneen ku dul moom. Wax na ba tey ne xasida yi moo gën a kawe fa suñ borom xasaidal kiram, xasida yi nit ñu baax ña, tànneef ya. Wax na ci wax yu bëree bëri, wane na haraba min kitaabatil madxuru wa bi xurufi tataxannal xuru. Saytaane bu ñuy jàng sama mbind day daw, waaye sama mbind waa xurul xiin mu jigéen ña nekk ca àjjana dañ koy wayantoo. Wax na ba tey ne ida katabtu tazza arsul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaq. Su may bind aras day jaayu, malaaka yi di sàbbal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wax ci wax yu bëree bëri, wane na li muy bind ci lawxul mahfuz la koy tuxalee. Wax ci ngëneel yu bëree bëri, wane ne xasidaam yi wecc na ak jaamu Yàlla. Yooyu yëpp gis nañ ko ci biir mbindum sëriñ bi ci ay barab yu bëree bëri. Waaye gis ñu benn texte boo xamante ni ci sëriñ bi la bàyyi ko, wala sax ku sëriñ bi yar mu wax ne xasida yi moo gën a kawe alquran wala moo gën a kawe xadis, déedéet. Sëriñ bi sax moo bindal boppam. Te ku dem ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad dajale woon na ko, te waa Rabita al Xadimiya liggéeyaat ci liggéey bu am solo, diraasa ko, tartib ko ci mbind mu dëppoo ak jamono, comme ni nga xam ne noonu la waa Rawdu liggéeyee min wasaaya Sayul Xadim bii. Danga ca gis sëriñ bi wax ne ci lu mu doon wax lu gudd la, waaye lañ ci ñor rek mooy la mu wax ne faaqat gayral qur'aani wal xadis. Loolu wax ju leer naññi la, sama xasida yi kawe na lu dul alquran ak xadis. Ku la wax loolu nag kon ne la bu xadis ak alquran jàllee, mbind mu waaju baax mën a bind mu ne sama xasida yi moo ko gën a kawe, kon kooka moom jaanam wàcc na moom, li mu wax leer. Keneen koo xamante ni nag yaa am say xalaat, xalaat yooyee nga indi bëgg koo sukkandiku ci biir mbindum sëriñ bi, dañ lay laaj yow fan nga ko teg, nga indi say argument yu leer yu dëgër. Su boobaa bu leeree te dëgër, kon benn ñu xam ne yow yaa xam sëriñ bi, yaa gën a xam sëñ bi, kon xëy na yaa gën a xam sëñ bi, ndax sëñ bi lee la wax moom. Waaw, kon yow boo andee yeneen argument yu gën yoo jàpp ne moo gën a dëgër li sëñ bi wax, kon dañuy jàpp ne yow da nga ne yaa gën a xam sëñ bi. Waaw, te looloot muskila, problème bu mag a mag lay doon ci ab morit boo xamante ni pas-pas boobu la amee. Kon daal foofu liñ fi wax Mooy li gën a dal xel te borom xam-xam yu baree bari gis-gis boobu lañ amee, mooy jàng xasida yi di ko durus boole ko nag ak jaamu Yàlla. Loolu daal nuurun ala nuur, ak leer la ci kaw leer. Nañuy durus xasida yi di ko jàng, waaye tamit nañuy jaamu Yàlla borom bi subhanahu wa taala te bañ koo soofantal. Ndax sëñ bi waxoon na soxna Awa Busa, maa ngi ko déggee ci sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, wax ne mas na ko wax ne ko: "Awa Busa, jaamu jël Yàlla, àjjana ku jaamuwul Yàlla doo fa dugg. Awa Busa, jaamu jël Yàlla, àjjana ku jaamuwul Yàlla doo fa dugg." Waxoon na tamit: "Man Ahmadu, àjjana joo xam ne lu la neex def, lu la neex wax, amuma ko." Kon jaamu Yàlla moom, sëñ bu mag bi radiyallahu anhu da ci daan sonn, di ci yar ay taalibeem, di leen ci digal. Te li ci gën a amar solo mooy mag ñi sëriñ bi yaroon, ñooñu dàq jàng xasida fuuf. Phénomène bu bees bii xew léeg-léeg, nga xam ne nit ki léeg-léeg fu mu jëm yor jukkib xasidaam, baax na de, waaye am na ñuy jàng xasida te kenn du ko xam. Am na ñoom te ni ñi ngi koy jàng ci ak wéet te kenn mën naa bañ a xam ne ñi ngi koy jàng. Waaye nag day lu bees lu xew, waaw, day lu bees lu xew. Xëy na la nga laaj, lam laaj dëgg-dëgg ci teewlu, boo wéetee nga koy gën a man, boo wéetali ko. Ndax léeg-léeg boo nekkee ci ay barab bëgg koo jàng, bëgg a wax taan dugg ci àdduna ak yu ni mel, loolu moom wax dëgg Yàlla, ndax tiyaaba ja nga cay sàkku dëgg-dëgg da nga ko ca mën a am. Yow mi am ne nag wéet nga ci barab boom, yow ak sa borom képp, nga jàng ko, settantal ko, man caa jariñu, jàpp naa ne loolu mooy li gën. Kon daal ñi nga xam ne ñoo ci nekk te am gis-gis yooyu, wax dëgg Yàlla, nañ delluwaat tegu ci yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi jàngale. Kon day mel ne leeral yooyu xëy na moom lañ bëggoon a indi ci jataay bi. Su ko defee nag, dénkaane bi nga xam ne moom lañ waxoon, danañ ci ñëw ci jataay bi di ñëw, insha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.